Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alkarimi silminnan ala istiqaali bi furodi wa sunnan. Sakartuhu li annahu xad saqani li wattani bihi nafa ma xaqani. Waltaqina sarra nasara wal yahud wa sarra iblisi wa kulla sil juhud wal jinni wa dajali wa sudan fi sharqi wal maghribi wal bidan. Mahat mabatiyal muxtaari sayidina hubbi maxaanil ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaawu lahu abdan xadiman muskaani li sanada. Jërëjëfe Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridini. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër, waaye di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa ku lu Baay Fall, suñu borom yàggal leen fi te nu ànd ak wër. Tey ñaanal suñu ñaari waajur, suñu borom yàggal leen fi ñoom it ñu ànd ak wër bu baax a baax a baax a baax. Laka daaru salaami rabbi wa tuuba li yakun rabbi bi ma sawtuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, waa biir réew mi, bitim réew, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Ndongali Mamadou Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni moo dellu siwaat fii ci Sunugal 24 TV, àndaat ak yéen ci émission boobu di jotaayu Matlabul Fawzeyni. Comme ni leen ko waxee woon nag, sunu émission bi jàll, tàmbale woon ci cheikh yi, tàmbale woon ko ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, am benn partie bu mu joxaloon ci moom. Xam naa dañ dil siwaat ci moom, ndax Cheikh Ibrahima moom géej la, dañ ciy xuus rek di xuusaat, waaye duñ ci toftal ay bis. Tey dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne moom bu ñu ko tuddee rek yaakaar naa ne ñu bëri yoonu murid dootuñu ko réere, te mooy Cheikh Anta borom Daaru Salaam Gaawaan. Ñu ciy waxtaane tey, am ci sama gan, di sama xarit, di sama soppe, di sama wëllëre, di borom xam-xam bu mag, di Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar ci yoon wi, di ko sunu borom baaxal, di ko xam ne xam naa bu àddoo ci kàddu gi rek, yéen ñi seetaan waa àdduna, yéen ñëpp seen xol dina sedd, macha Allah, ndax ko sunu borom baaxal la.
Ibrahima Fall
Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo. Cheikh Ibrahim, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokki àdduna bi, mbokki Sénégal.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala alzulumati wan nuur thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa alladi xalaqakum min tin thumma xadee ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ard yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahi wa ma tawfiqi illa billahi wa ma bikum min ni'matin fa min allahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin makin wal amin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan Suñugal 24 ci réew meeg bitim réew, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul am lil muridiya al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lool te dolli ko wér ba naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ja Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, suñu borom tawfeexal ko, yokk ko man ak tal ba mu yeggale ko ni mu ko soobee, ànd koog mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Di siyaare, di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall, xalifa général. Waaye sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di wax ne suñu diggante ñun ñaar dafa yàgg.
Wallaahi.
Dafa yàgg, te wolof dafay faral di wax ni lu yàgg lu ne dëgg la. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Daaru Salaam gépp, di nuyu waa Gaawaan gépp, mbooleem fu taalibe Maam Cheikh Anta Mbacke nekk, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaara, di la tatagal, sëñ Xaadim.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, kaddu gi am na solo lool. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi rek ndax njëkkanteeg temps bi tuuti. Xam naa Cheikh Anta moom géej la, buñ ci wax bu suba du jeex. Kan mooy Maam Cheikh Anta?
Jërëjëf, dinaa sawar ci tontu laaj boobu. Damay wax ni laaj bi yomb na waaye yombut, ndax wax kan mooy Maam Cheikh Anta jafe na, waaye wax ko it yomb na, ndax li nga xam ne moom la jëf dafa yaatu goo xam ni maanaam saa yoo xoolee sa bët di nga gis lu bokk ci jëfi Maam Cheikh Anta. Waaye laata loolu damay faral di wax ni maanaam ni nga tëralee émission bi di waxtaan ci seex yi, njëkk ko Maam Cheikh Anta. Yonent bi saa sallam dafa wax ni wa inda zikri saalihin taxfiru zunub. Kon jataay bi dafa am tawfiix ju rëy ju ci nekk. Wa inda zikri saalihin taxfiru zunub, nee na fépp fu ñu fàttalikoo ñu baax ñi, suñu borom dafay jéggalee bàkkaar. Waxit ci beneen riwaay ni wa inda zikri saalihin tanzilu rahma, fépp fu ñuy fàttalikoo ñu baax ñi, suñu borom dafay wàccee la yërmande. Rawatina nag ñuy waxtaanee jàmbaar ju toll ni Maam Cheikh Anta Mbacke, borom gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Su ma ñëwee ci laaj bi, kan mooy Maam Cheikh Anta? Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni nit borom xam-xam, nitu yàlla, boo ko dee waxtaanee da ngay jëfandikoo ñeenti jiim wala juróomi jiim. Jiim gu njëkk gi mooy ab juddoom, ñu baal ma, ak gane jamonoom mooy jiim gu njëkk gi. Bi ci des mooy am njàngam, bi ci des mooy ay jëfam, bi ci des mooy ay jaar-jaaram, bi ci des mooy jikkoom. Juróomi jiim yooyu ngay jëfandikoo di waxtaanee ku mën a doon, pour que ñi nga xam ne ñooy seetaan mbaa ñuy déglu mën cee jëriñu. Bu ñu ñëwee ci ku njëkk gi, Maam Cheikh Anta mooy jëm mooy ji nga xam ni moo ganee jamono dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci atum 1866. Waaye xam nga taarix léeg-léeg day wuute. Am na ñu wax 1800 sax 61, da nga koy dégg 62, 63, waaye ci gëstu yi ëpp yi ñu def 1866 ci dëkk bi nga xam ne mooy Poroxaan. Waaye juróom bu góor di Sëriñ Momar Anta Sali, mook Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg ñoo bokk way jur. Waaye way juróom bu jigéen di Soxna Anta Ndiaye, ñoo ko daan wax Soxna Asta Waalo, waaye ñu gën koo xam ci Soxna Anta Ndiaye. Moom nag am na ñu mu bokkal way jur bu góor ak way jur bu jigéen. Ñu mën cee wax ku ñu wax ni ñu mën cee wax Sëriñ Mbàkke Anta, ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Anta, ku ñuy wax Soxna Maam Faati Mbàkke, ku ñuy wax Sëriñ Afiya Mbàkke, ak ku ñuy wax Soxna Anta Sali. Soxna Anta Sali kan nga xam ñii la bokkal way jur bu góor ak way jur bu jigéen. Ba tey boo ñëwee ci njàngam, da ngay gis ni way juróom moo ko daral alxuraan, Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Maam Thierno Ibrahima Faati jàngal na ko. Ku ñuy wax Sëriñ Mor Seck ca Cumbuleen jàngal na ko. Waaye Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mott, ba mu mokkal mokkalin wu rafet wu yéeme te gaaw, ba am na ñoo xam ne sax dañ koy wax ne dañ koo sol alxuraan ji.
Dëgg la.
Kooku mooy Maam Cheikh Anta.
Macha Allah.
Boo ñëwee ci beneen question ñu jàll, incha Allah.
Waaw, macha Allah, Cheikh Ibrahim, foofu yaakaar naa ne leer na nañ. Diggante Maam Cheikh Anta ak Sëñ Touba.
Damay faral di wax ni daanaka mën nga wax ni Maam Cheikh Anta ak Serigne Touba benn lañ, du ñu ñaar.
Lu tax nga wax ko?
Ndax maanaam gis nga Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ni mu bëggee woon Yonent bi saa salaam, li ñuy wax gaayatul mahabba, maanaam daytalu mbëggeel boo xam ni amatut leneen luñ ca yokk. Waaye joxoon jël léppam joxoon ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni dafa mujj donn ko ci zahir ak ci baatin, waaye itamit donn ko ci xarfan bi xarfin. Ni mu ko sësee woon rikk, noonu la Maam Cheikh Anta sësee Sëriñ Touba rikk ci lépp, jox ko boppam. Nga xam ni maanaam rakk la ci moom, waaye it sëriñ la ci moom, waaye it wayjur la ci moom. Ndax bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali Mbàkke waaye juróom wàcc na liggéey ca Mbàkke Kajoor 1882 wala 83. Ci la nag jël léppam jëppal ko Sëriñ Touba, def ko muy waajuram, def ko muy magam, def ko muy sëriñam, def ko muy léppam. Waaw, nga xam ne lépp lu mu masaan a am, maam si Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm, nga xam ne daa fa bi dërëm jënd koy ngërëm, nga xam ne lépp lu mu masaan a am ci liggéeyub sëriñ bi la. Lenn lenn mosu koo ñor lu dul liggéeyub Sëriñ Touba gi. Waaw, loolu la woykat bi di wax ne xam nga maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo bokk aw doxin. Gis nga moo tax tabe, képp ku la raw ci tabe la rawee. Tabe dafa am solo. La waykat bi di wax, fom nay ngërëm am nay fom nay ngërëm jëndee dërëm, lu mas a am tabbal këram, ay junni daal la daan joxe Cheikh Ibra. Maam Cheikh Anta fom nay dërëm jëndee ngërëm, lu mas a am tabbal këram, kër Sëñ Tuubaa. Nga xam ne moom léppam, alalam ak njabootam ak yëngutoom ak dalam ak xarakaat yi sakanaat yi, mbooleem lu mu am. Nga xam ne dem na sax ba maanaam li ñuy wax transport, maam Cheikh Anta bokk na ci ñi ko njëkk a def ci réew mi. 12 wata la sàkkoon yoo xam ni dañuy jóge Njaareem, li ñuy wax horaire.
Waaw.
Horaire.
Waaw.
Nga xam ni benn bi day jóge Njaareem.
Njëkk a daw horaire.
Waaw, benn bi day jóge, xam nga lu taxoon mu def ko? Ngir maanaam fépp fu waay nekk ci goxi Sénégal bëgg siyaare ji Serigne Touba, loola jàppandi.
Waaw.
Loola jàppandi. Nga xam ni xoola Njaareem am na wata bu fay déparé jëm Gànnaar, am buy déparé Gànnaar jëm Ndar, ndax Gànnaar boo fay dem Ndar ngay jaar.
Waaw.
Jëm Ndar, am buy déparé Ndar ñëw Njaareem. Nga xam ne naar yi nga xam ne ñoo daan jógee Gànnaar di ñëw ci Serigne Touba ci Njaareem, loola dana jàpp ne ban mën a ñëw. Am yeneen yoo xam ne dañuy dem Ndakaaru, yii di dem Louga, ci mbooleem région yi nga xam ne ñoo amoon ci réew mi, oto di fa jógee, waaye oto yi di déparé Njaareem, Jurbel di dem foofa. Kon loolu day tegtale lépp lu mu mas a am rek ci da ko organisé, waaye lépp lu mu mas a am it ci sëriñ bi la ko delloo.
Delloo ko ci Sëriñ Tuubaa.
Waaw,
Waaye Cheikh Ibrahima, du ma la dog ko, am na lu ma la bëggoon a laaj. Maam Cheikh bi ñu koy seexal, bi ko Sëriñ Tuubaa di seexal, nga xam ne moom mën nañu ne yoonu murit moo ci njëkk a seex, te bi ñu koy seexal mu ngi toll ci 18 at. Benn ñu bàyyi ko dëkk bu toll ni Daaru Salaam, bàyyi ko ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi jébbaloo woon ci Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, toll woon ci jàkkanaa lim bu toll ci 99, mu am 18 at, di lim bu néew. Nga xam ne boo ko xaymaa ci sunu génération bi tey, ñu jox ko mbooloo mu toll noonu, Sëñ Tuubaa seexal ko, bàyyi ko këb dëkk, toftal mbooloom ci kawam ak confiance bu toll noonu ak loolu.
Xam nga lu tax?
Loolu nañ mën ci wax, loolu ñu mën a wax.
Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor dafa yar taalibe yi ci himmatul aliya, yitte ju kawe, lu am solo la.
Waaw.
Ndax ba muy woote ca Mbàkke Kajoor moom Sëriñ Tuubaa, maa ngi ñëw ci Daaru Salaam googu.
Waaw.
Bi muy woote ca Mbàkke Kajoor, bi nga xamee ni way juróom bu tedd wu sell wa Maam Mor Anta Sali ñibbi na àjjana ba ca déwén sa, Yonent bi saa sam feeñu ko ni ko saafa ni Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, moo wax ni saafa ni Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam rabbi asaabaka bil himmati himma wala turabbihim bi dar sa faxat. Yonent bi saa sallam déey na ma, wax na ma ni yaral sa say àndandoo ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Waaw, am na ñoo xam bu ñu koy nettal dañ naan wala turabbihim bi dar si, déedéet, da nga naan wala turabbihim bi dar sa faxat. Noonu la ñëwee ca téere ba. Boo demee ca téere Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop, xam nga léegi Sénégal moom looy wax rek faaw nga delloo ko mu am cosaan, na am dalil, ndax daa bëri ñuy weddi.
Weddikat yi, waaye ñoom jaruñoo toppatoo.
Wala turabbihim bi dar sa faxat, waaye du leen yar ci njàngum kese. Léegi himmatul xaaliya boobu bi nga xamee ni ci la yar nag mbooleem ay taalibeem.
Waaw.
Nga xam ne maam Cheikh Anta ànd na ak Serigne Touba bi ñu jógee Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawal ba ni mu sañcee Daaru Salaam, xaama dasas
Dasas, waaw.
1304 ci la sanc Daaru Salaam, tolloog 1886. Daaru Salaam googu lu bari xew na fa. Maam Cheikh Ibrahima Fall fa la njëkkee jotee ngërëm.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam, maam Cheikh Ibrahima Fall fa la njëkkee jotee ngërëm.
Wàccam gu njëkk.
Waaw.
Foofu la ko Sëñ Tuubaa defee.
Foofu la ko njëkk a Sëriñ Tuubaa njëkk a gërëme. Daaru Salaam.
Daaru Salaam mbir nga fa de.
Waaw, mooy bis bi nga xam ni.
Waaw.
Sëñ Basiiru Fall Alxuraan, yaa na ko Yàlla dollee leer te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Mooy bis bi muy fàttaliku. Mooy bis bi maam Cheikh Fall njëkkee jot ngërëm ca Daaru Salaam.
Moom la doon fàttaliku.
Waaw, Daaru Salaam it Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Fadal fa la ganee jamono. Fa la ganee jamono.
Ci Daaru Salaam.
Waaw, ca Daaru Salaam, ndax Muharram, safar, rabiul awwal, rabiul saani, jumaad ula, jumaad saani, rajab. Cheikh Mouhamadou Fadal le 27 rajab mu ganee jamono. Muharram, Cheikh Mouhamadou Moustapha muharram la ganee jamono.
Waaw.
Gis nga. Ñoom ñaar ñëpp ci Daaru Salaam la ñu ganee jamono. Kon da nga gis ni Daaru Salaam mbira nga fa.
Mu rëy.
Waaye it bi nga xamee Sëñ Tuubaa sanc na ko ci ama dasas 1886, nga xam ne mbooloo ma tàmbali nañ di bari. Ci la Cheikh Ibrahima Diop Almasri di wax ni mbooloo maa ngi kër kër yi di ñëw ci sa bunt. Mel ni Màkka daal. Nga xam ne dañuy mel ni kuy wër Kaaba ak Màkka, nga xam ne fu ne mbooloo jóge na fi ci goxi Sénégal.
Li Maam Moussa Ka di wax Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof.
Mi ngoog.
Ña ngay walwali jëm si Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf.
Jàppoo xëlëf xëlëf.
Mbàkke aye buur yàlla moo ko def.
Mi ngoog. Gis nga. Léegi nag bi mu sañcee Daaru Salaam ba mu amul diir, ci la rafaate la dëkk bi maam Cheikh Anta Mbacke. Boole kook 99 taalibe ak juróom-ñeent. 99. Di tolloog turu yàlla.
Turu yàlla.
99 la ko rafaatale. Waaye jox ko dëkk ba. Nga xam ne loolu day firndeel ni sëriñ bi laata muy dem ci géej gi kon am na leneen lu muy wuti lu dul mbooloo.
Waaw.
Sëñ Tuubaa am na mbooloo ba pare laata muy dem ci géej gi.
Waaw.
Bu dee ay dëkk sanc na ko ba pare laata muy dem ci géej gi. Bu dee ñu mu seexal, ñu mu defar, defal na leen ba pare. Kon la ko taxaw na dem ci géej gi. Gis nga ko.
Wallaay sa buri sëñ Mbàkke Maaram.
Sëñ Mbàkke Maaram.
Du moroomu gaa yi.
Maa la ko wax.
Moom képp a sa jub dëkk ngir dajeek nasaraan bi de.
La ko taxaw na dem mooy wa an akoona Li xaw mi wa an akoona fi daw mi.
Saafiyaan. xaadiman Jeex na.
Sababu xëybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi.
Waaw.
Looloo ko taxaw na jóg. Waaye gis nga ni kon laata muy dem.
Waaye nan fay sëñ Tuubaa bor bi waay.
Gis nga kon laata muy Naar bi moo fi indi xorom si.
Naar bi moo fi indi xorom si. Waaw, naar bi fi indi xorom si am na solo de.
Laata muy dem ci géej kon da nga gis ni sanc na ay dëkk. Defar na ay nit, seexal na ay seex. Bari na mbooloo, waaye yoo loolu yëkkati ko woon. Waaye jël lépp it daal koy rafaatale Maam Cheikh Anta ak kii 1888 di xaama wasas mu sanc Touba. Rafaatale dëkk ba Maam Cheikh Anta. Touba nekk fa ab diir, dugg na fa ñaari yoon xalwa, gisee ak Yonent bi saa salaam. Benn bi muy gisee ak moom, Yonent bi saa salaam dana ko sore nga ma lool. Ni ko maanaam fépp suuf yi boo ko doon nas ba fépp suuf yëpp jeex. Maanaam distance bi, diggante bi noonu nga ma sore. Sëriñ Touba gën a sóobuwaat, defaat himmatul aliya, gën a sóobuwaat, duggaat xalwa. Ginnaaw bi ko Yonent bi saa salaam feeñoo, mu ne ko digganteeg say wóom ak samay wóom dara doxu fi. Ci la tàmm nag, ci la tàmbalee nag jël nag yoonu géej gi, gis ak Yonent bi saa salaam mu jox ko ci ndigal. Waaye dañuy ñëwaat ci question bi ci Maam Cheikh Anta Mbacke ak Daaru Salaam, borom gërëm ak borom dërëm ak ngërëm. Da ngay gis ne kon digganteem ak Serigne Touba kon dara doxu fi woon. Digganteem ak nga xam ne wax naa la ni Maam Cheikh Anta ni mu bëggee woon Serigne Touba. Xam nga dañuy wax ni almahabatu hiya asaasu taxa. Bëgg mooy fondement topp gu mën a doon.
Waaw.
Fi mu ne ak bëgg.
Loo bëggul doo ko topp.
Mi ngoog, ak bëgg fi mu ne moo lay yóbbee nga bëgg lu bon lool ba loola mujj la alak, mbaa nga bëgg lu baax lool ba loola mujj la dimbali. Gis nga ko.
Waaw.
Kon parce que bëgg fu muy ne dañ na ni xol mooy bëgg, te xol mooy conditionné mboolem cër yi. Xol lu mu bëgg rek loolu la cër yi di bëgg. Maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan noonu la bëggee woon ak Serigne Touba. Xam nga li ñuy wax naan ku ci nekk la nga jëf loola ngay am.
Waaw.
Loolu daa feeñ ci mbiri sëriñ bi. Ku ci nekk la nga bëgg loola am. Benn waaye daf ma laaj mu ni waaw yéen yoonu murid yéen maanaam ni ngeen xëlëf xëlëf yi topp sëriñ bi, maanaam Sëriñ Tuubaa ni mu bëree mbooloo. Ma ne ko loolu kay firnde bi kii na maanaam ni ñu ko bëggee. Ma ne ko ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek la ko ñëpp toppee.
Rek.
Waaw, loolu la ko yàlla fay.
Waaw.
Nga xam ne moom wax dem na ba wax ni mahat mahabbatiyal muxtaari sayidina xubbul maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa un lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Wax ni xusóori xallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi lazi anhul madihu xasiiru. Nga xam ne amul woon doom yu muy bëgg, amul alal, amul dëkk yu muy kii, amul lenn, lépp da ko jox yonent bi saa sallam. Dem ba giñ sax ba yegg ci ne aqsamtu billaahi Inni li nabi abada.
inni li nabi.
Ma nga ca limaahin basir. Léegi looy wax da ngay wax xasida gam nekk. Loolu moo xew léegi Sénégal, dañoo mën a wet.
Waaw, maa la ko wax de.
Aqsamtu.
Aqsamtu billahi anni li nabi abada xillun wa xibbun wa ma abaahu yaba.
Ndeysaan, moo tax ak bëgg rek am solo.
Yëmut foofu, mu ne nabiyuna Mustafa xayral wala aradi fi kulli seen wa ma yabaahu abaahu.
Wallahi azim.
Giñ naa ne bëgg naa yonent bi sallam nekk ba lépp lu mu bëgg sax loolu laa bëgg.
Loolu laa bëgg.
Giñ naa ne bëgg naa ko ba lépp lu mu bëgg loolu la bëgg.
Loolu sax firnde ji, Cheikh Ibrahima, neex naa xam. Xam nga ki nga xam ne lu mu jur Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, yonent bi la ko tuddee. Cheikh Mahamadul Fadal, yonent bi la ko tuddee. Cheikh Abdoulaye Lahat, yonent bi la ko tuddee. Cheikh Abdoul Khadir, yonent bi la ko tuddee. Serigne Salih, yonent bi moom lu mu jur sëñ soxna yi ñëpp si yonent bi la leen tuddee. Moo tax benn waaye laaj na ma ci benn bis bi ma tuddee sama tu tànk bi Matlabul Fawzayni laa ko tuddee. Mu daal di ma ne lu tax nga tuddee sa doom ci xasida ak Matlabul Fawzayni? Ma ne ko ñaari mbir. Mu ne waaw. Ma ne ko bi ci njëkk mooy, mu ne ma ne ko Serigne Touba, mu ne ma ne ko ay leeram kan la leen tuddee? Mu ne moom lu mu jur yonent bi la ko tuddee. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ne ko bëgg gi mu ko bëgg. Ma ne ko ku mu doxal digganteem ak boroomam? Mu ne ma yonent bi. Ma ne ko, mu ne ma seex yi damaa gis defuñu ko. Ma ne ko seex yi ku ñu gënoon a bëgg seen diggante ak Rasulullah? Mu ne ma Sëñ Tuubaa. Ma ne ko lu ñu doon Sëñ Tuubaa lañ doon tuddee, baa ñu laaj ndigal Sëñ Tuubaa mu jox leen ndigal ka ñuy tuddee. Mu ne waaw. Ma ne ko man sama diggante ak Sëñ Tuubaa, mu ne man xasida yi laa ci gën a bëgg.
Dëgg la.
Tànn ci gën féetewoo ko muy Matlabul Fawzayni, ma jël ko jox ko sama diggante ak Sëñ Tuubaa, tuddee ko. Mu ne waaw. Ma ne ko deuxièmement, mu ne ma ne ko nit ak hôpital lu gën a fort? Mu ne ma nit a gën a fort. Ma ne ko da ngay njëkk a laaj hôpital Matlabul Fawzayni ba Touba lu tax ñu tuddee ko Matlabul Fawzayni ba pare, nga soog maa laaj li tax ma tuddee sama doom.
Mi ngoog mooy ba tey li ñuy wax ci baatu mahabba.
Waaw.
Diggante Maam Si Anta ni mu bëggee woon Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye diggante Sëñ Tuubaa ni mu bëggee woon yonent bi. Nga xam ni nga xam ni silsila la.
Waaw.
Ci diggante bëgg googu. Xam nga Matlabul fa sa sàllaaw ñaar rekk fi am, da ngay bëgg lu baax rek mbaa nga bëgg lu bon.
Ñoo ngi ziare mboolem nag ñi ñuy suivre fii nga xam ne mooy ci réew mi, suñu xarit yi ak soppe yi, am di jàmm yi yëpp, maa ngi ziare ñëpp di baalu ñëpp ak di nuyu nag waa bitim réew. Macha Allah, maa ngi gis appel yi, maa ngi gis ndeysaan message yi ak coono yi ngeen di daj ci man yëpp, li ko dalee Espagne, Italie, France, Turquie, Islande, ñëpp maa ngi ci gis appel yi. Macha Allah, dama dem ba jamono ji ma toll ni ndeysaan damay wax ne awuma seen fay, ñëmuma toog sax di lim. Sëñ Modou Faye Touba ca kanam mi nga xam ne moom moo nekk fële ca Touba Italie, maa ngi koy nuyu. Brescia, maa ngi waa Brescia, maa ngi nuyu sëñ Massamba Fall, di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñëpp ñoom ñooy sëñ Cheikh Pen, ñoom ñëpp nekk foofa ca Paris. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy seen julde wakaan ak nekk moom foofa ca Brescia. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu gars yi, di leen ziyaara bu baax. Sama xel a ngi ci yéen, du ma leen fàtte. France, Paris, Italie, yéen ñëpp fàttewuma kenn, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Waaye di nuyu soppe yi ci nga xam ne ñoom ñoo nekk ci TikTok bi, macha Allah, ñoom sonn bay bëgg a dee di woote, di laajte kañ ngay def direct. Ah sëñ Xaadim nangam sangam, ah coow li ñii bu ñu xëyee ñëw kër ga, am na ci ñoo xam ne ndeysaan dañuy ñëw kër ga toog di jooy. Yàlla mi ma tiim xam ne Sëñ Tuubaa rek a tax.
Waaw, réew mi la bëgg, réew mi la bëgg yow.
Wallaay azim, waaw, moom yéeme na, Sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Waaw.
Waaw, réew mi Sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Bu ma bàyyi woon Sëñ Tuubaa léegi, loxo yi may tàccoo fari xeer.
waaw, xam Xam nga balaa ñoo tëj ci Sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam bëgg Sëñ Tuubaa ci la saadatu daare ni nekk.
Wallaay,
texe àdduna àllaaxira ci lañ nekk. Sëñ Tuubaa da koo tënk. Maanaam boo bëggee Sëñ Tuubaa texe nga, mucc nga, raw nga. Bëgg maanaam man la di dunyaa wa uxraa samatu. Suñu borom moom loolu na ma àdduna ak àllaaxira.
Wallaahi.
Ci biir mahabba googu, ci biir bëgg gi, Sëñ Tuubaa dafa bind ne xuloobu jumlatil lasina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslim.
li yatawajjah
Daal di ñëw nag ci ki ko bañ, maanaam ki nga xam da koy kontu. Xuloobu man lam yuhibbuni ala wajlin wala yulaaquuna maaraamu wal baaba. Daal di jëlaat ñaari bayit yi genn boole ko ci genn bayit.
Waaw.
Daal di yaqoodu li man lil jinaane man ahab man lam yuhibbuni li naari kab.
Loolu daa leer moom. Sëñ Ibrahima, foofu laay tëjee. Dem sama deuxième partie ak yow, incha Allahu taala. Ñu jëm ci deuxième partie bi.
Incha Allah.
Xam naa sama réalisateur.
Waaw, ñu ngi siyaara bu baax.
Waaw.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom si Seydil Moxtaar. Moom noo ngi koy ñaanal bu baax di ko siyaar, sama xarit la, sama wëllëre la. Di siyaara Sëriñ Njaga Jong, moom Sëriñ Ahmadou Mbàkke mi nga xam ne ci waa Daaru Salaam la bokk, waa Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñoo ngi koy siyaara baax sëñ Njaga Jong. Waxoon na su ma ñëwee ma siyaare la, ndax moom ab xaritam nga, ab soppeem nga, Da lay topp di la suivre.
Ndeysaan. Wallaay
Mi ngi lay ñaanal di wax ne nga wax amin foo toll jamono ju ne saa su
Waaw, di jaare Cheikh Anta Sall ak ki sëñ Mass Fall moom Daaru Salaam. Addee ji nag gaaw ñëw na, dama ko bëgg a jox sëñ Ibrahima Fall. Li mu waxtaan si Cheikh Anta dafa baax, te yéen xam nga moom da ngeen di joxe, du ma laal junni nag, ay million laay laal.
Wallaay ndeysaan, ñoom waa Daaru Salaam gaaw ñi ngi woote sax.
Waaw.
Addee ji nga xam dañ koy faral di jox ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa at mu ne le 9.
Waaw.
Le 9 la ñuy dajale addee ji.
Bii di ñëw.
Waaw, incha Allah, le 9 janvier.
Waaw.
Waaw, ngir jottale ko, ngir ñu dajale ko. Su ko defee teg cee fan, ñu yët ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu muy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Macha Allah, Cheikh
Loolu it ñoo ngi koy yëgal mbokk yi Taal.
jërëjëf.
Témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.